Bon, di remercier aussi encore une fois les autorités ci compréhension bi nga xam ne moom la ñu am ba accordé ñu aussi tamit ñu toog fii ba léegi nii. Xam naa métti woon na si ñoom trop, waaye métti woon na aussi tamit si ñun ñii, ndax guddi gi yàggoon na lool. Ndax xam nga booy dem di xare ji, yóbbaale say gànnaay, xamoo ndax di nga daan wala doo daan. Tey nag dafa mel ni si xare lañ nekkoon, ñu toogoon benn temps bu yàgg toog di xaar. Xamuñu woon nag dossiers yi ñu andi woon ndax validé nañu wala du ñu validé. Donc suspense la woon quoi, ndax xam nga dafa nekk situation bu critique. Ñu nekkoon encore si des moments yoo xamante ne tamit mën nañu wax si dernière minute la woon quoi. Donc alhamdulilah rabbi alamin, Yàlla def ñu dugg joxe li ñu joxe yëpp, gàntaluñu si dara. Loolu sant Yàlla daal. Non, du yomb nag, ndax boo xoolee tey li fi taxaw ci ay candidats ci Kër Massar Nord, déjà da lay wan ni tey ñëpp bëgg changement, te kenn ku nekk tey sa morom doy la, sa bopp rek la ci doy. Nga gis tey li fi déposé ci ay candidats bëri na. Loolu moo lay wan ni tey enjeu bi nga xamante ne moo am ci élection locale yi, bu fekkoon aussi ak par rapport ak découpage bu bees bi, bu fekkoon tey am na lu yees loo xamante ne tey am na fi, je pense que population bi yëpp du ñu am taxawaay bu toll nii ba di ko bëgg. Waaye lépp nag mën nañ ne am na leen lu ko waral, c'est parce que dañuy bëgg di imposer ay candidats yoo xamante ne tamit du suñu bëgg-bëgg. Tey loolu nag, wax dëgg Yàlla, lii élection gox-goxaan la, loolu la ñuy wax. Donc buñ ñu waxee gox-goxaat, c'est juste que population bi la ñu war a bàyyi ñu def seen choix. Kenn war leen utal leader bi nga xam ne moom moo leen war a jiite. Donc si kaw loolu tey, ah bon, alhamdulilah rabbi alamin, man Moussa Camara, waa coalition Gëm Sa Bopp jox ma seen récépissé pour ma fas yéene leen taxaw, ànd ak coalition bi nga xamante ne moom laa def, muy Toumani Diallo ak Dieynaba Ndiaye ak nu kii Aïda Seck bi nga xamante ne aussi tamit moom moo nekk ci bopp coalition bi, ak Beydi Ba bi nga xamante ne moom la ñu àndal nii, ak ñeneen ñi nga xamante ne tuddaguñ leen. Voilà, ñoom Baka ak kii am na aussi tamit da kii Dansokho, kii Sissoko bi nga xamante ne aussi tamit muy nekk côté zone de recasement aussi tamit. Ñooñu ñëpp pare nañ pour ñoo jox ñu loxo, sans compter ñeneen ñi nga xamante ne aussi tamit pare nañ pour ñoo jàppale ñu. Te loolu ñoo ngi siy liggéey, te incha Allah à partir d'aujourd'hui mën nañu wax ni nelaw jeex na, tey liggéey rek moo si des, te dinañ continuer liggéey bi incha Allah.